Ah Doudou, woy dañ koy daaneel di.
Dëgg la fa. Waaw, dañ koy daaneel dafa am mbaar ak mbëpp.
Xam nga man lu amul ngéwél bugguma. Waaw, woy dafa am mbaar, am mbëpp.
Dafa am mbaar ak mbëpp
Te xam nga man damay njolli su may wax.
ak mbëfër.
Ca kaw laay wax.
Waaw, ca kaw ngay wax.
Aha, ok. Léegi code bi may njëkk a maye pour ngeen mën a am album Youssou Ndour, bu ngeen ko dee télécharger ci internet bi ci www.sentunes.com wala menu menyou.com. Benn code ngi.
Mado, bàyyil code bi nga.
Benn code la.
Benn code laay mayeegum. Voilà, code bi may mayee, ku ko njëkk a jël, boo demee ci site bi, bu dee da ngaa bëgg a télécharger, boo dugalee code bi da ngay am wooy entière.
Juuma.
Ki la toppee mbooro baloo def mu sànni ca xeer, bàyyi kook
Waaw.
Bàyyi koog rabana te xam ni besam dana ñëw ëjëlo det det.
rabbana te xam ni besam soriwul xaajaloo. Alors bind leen 8 9 8 T comme Tata, A comme Alpha, 6 U
8 T A 6 U Y.
Y.
Code jàngo.
8 9 8 T A 6 U Y. Donc loolu code la, ku dugg ci site bi mën nga am nga télécharger benn woy Youssou Ndour ci album bii di Fàttaliku.
Ma nga noonu.
Donc code baa ngi noonu di affiché wu ci suufu écran bi. Kon Doudou Ndiaye, tubaarkàlla, ñu bàyyi la nga ànd ak Jibi Guissé, nga may ñu benn rek ak xalam gi. Bu ko defee ñu mën a am aperçu ci li ñuy am ci anniversaire bi, incha Allah samedi lay doon. Doudou, ayca,
Waaw, nu ñëw ci la mu benn maajoor
jeex na. Naa booli naata ak sa booli naata ak naa booli yax yoo yàq.
naa booli naat. Waaw, mais nag Pape Cheikh, di ko may aussi suma xarit muy directeur port Cheikh Kanté mu baax mi, moom ma njëkk a jàppale.
Waaw waaw, Cheikh Kanté mu baax mi, docteur Cheikh Kanté, barki démb ñëw reerandoo. Waaw waaw,
Di ko may aussi ki nga xamee ni mooy directeur LONASE, sama xarit ba Amadou Kane ak Nene Tall.
cim ak PCA ba Nene Tall, taalibi Serigne Babacar bi la Tall ko du mbaaxee Serigne Mbacke Birane Peex Tall, nee naa ko ñu nga doonu Tall fekkoo leen fi.
Waaw, barke borom Touba. Ma ngoog ah cim mi ngoog di ko may waa Europe, waa Europe surtout Abo Mbaye mi ngi lay seetaan nag, sama xarit ba mi ngi lay seetaan lool, mi ngi jël avion pour ñëw ñoom it.
Waaw waaw, Tall sama PCA Abo Mbay mu baax mi, ndeysaan. Waaw waaw, ndeysaan.
Waa Italie ñëpp a ngi ñëw. Pape Cheikh, affaire bi yàlla na nu yàlla lafal cet.
Waaw waaw, sa dëkk ba. Waaw waaw, ñoom géwél Mbaay,
Amin amin.
Waa Napoli ma xuja mbaay ma ngoog, ñëpp a ngi waaj
ma xuja Mbaay bu Italie. Waaw waaw, ku baax. Waaw waaw, naan ma laborato bene, ma
Ndeysaan
vraiment.
ne ko bene bene, mu ne ma laborato bene.
Di ko may aussi Aminata Tall, ajaratu Aminata Tall, démb rek la ma gis
Ajatu Amina Taal mu baax mi.
ndeysaan.
recevoir man, di nit ku baax.
Waaw
Di ko may aussi xam nga sama jigéen sama xarit, ah muy sama jigéen sama xarit di nit ku baax, ni ko wax Mariama Sarr, sama ministre bu ñaawul bi, nit ku baax.
waaw, Mariama Sarr cim ku baax.
Di ko may rek président de la république ak soxnaam Marème Faye Sall.
Waaw
Waaye nag fàttewuma Ngóone ak Ibrahima, ndax ku ne xam na ni du Njaay Mbeng tey anniversaire bi fi mu yegg Presse Art la, ñoom la.
waaw,
Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen
Ndeysaan
waaw, xam nga ngooña nag noonu la mën a mel.
ñaanal yàlla.
Xam nga maamam dañ ko doon jam muy ñëw.
Siré Kumba Law beeg Bubu Kumba Law be, Ablaye Daro Mbaar, Maxtaar maa jor ma jëma Yaasin daawul ma ca loo da njàppe Fatim Borso Bukaar.
Buubu Kumba Lawbe. Waaw waaw, Maajoor ma jama. Waaw waaw,
Am na morceau bu ma fente boo xamee ni ñoom laa koy Presse Art, bu bés baa di ngeen dégg.
ah waaye bëgg naa boo wooyee ngoone nga ni mbokk ndeyam Pape Cheikh Diallo.
Ah yaa ngi ca biir surprise sax laa ko boo man Pape Cheikh xamul lu ma ko waxloo fii sax, dama bëggoon bàyyi ba mu ñëw rek ma def ko fa rek, nu bàkk ko rek, nu xam ni mi ngoog nan dem.
Waaw waaw, nga bàkk ko. Ay sa kon demal ci lam penda Maajoor. Waaw waaw,
Gise ma
Jibi Guissé
ndeysaan,
bàyyi la ci Demba Guissé.
wallahi sama jali bi
Waaw waaw, jali xalamal, ndeysaan, taal mu baax mi nga toog.
di ko may taal sama ménagère. Waaw, ak ndongo Ousmane Mbengue sama doom.
Waaw waaw, déggal loolu.
Ndeysaan, lii rek laa bëgg. Lam penda maajoor Sira Njaay Yaasin, yaay ay dabare baax sa ay gi neex naag
Ndeysaan
ay waay. Kon daal la mu penda maajoor Sira Njaay Yaasin, Ngoone Nduur du danga baax sa ay gi neex naag.
ndeysaan
Sira Kumba Law beeg Ngoone Nduur ma dem ba biir géej ma jàpp saay jën, ngoone su ma neexee ma jaay Nduur jën 200. Sira Kumba Law bey sa maam,
ndeysaan
jigéenu Njaga Nduur na booli naata Sira booli naata naa booli yax yoo yax lay lay la laa aweek.
Eh waay.
Sira Kumba Lawbe bubu Kumba Lawbe Ablay Daaro Mbaar Maxtaar maa joor ma ji ma Yaasin dawal ma ca loo doon day soxnaay sa yaay.
Ngoone Mari Seen Maawo. Waaw waaw.
Mari seney sa maam.
Ew.
Jigéenu Njaga Nduur, jigéenu Ibrahima Nduur, Ngoone Nduur maa dem ba biir géej ma jàpp saay jën su ma neexee ma jaay sirek ci 200.
Kokoy Ngoone Boubacar Penda Yéeri.
Sire Kumba Lawbe.
Eh waay.
Ana jigéenu Buuba Nduur,
Ndeysaan.
ana jigéenu Yuusu maa jigéen ministre bu baax bi.
Waaw waaw.
Sire Kumba Lawbe
Ndeysaan.
mbokkum ndeyam Seynabu Nduur, mbokkum ndeyam Njaga Nduur, jigéenu Papa Cheikh Diallo, jigéenu Duudu Njaay mbeng baagi. Ngoone Nduur naa booli naata sire booli naata jigéenu Ibu Nduur du danga baax sa ay gi neex na.
Sa booli naata na Doudou Ndiaye ba tey Jibi Guissé rek woy ak xalam gi ci Nabooli naata gi ak li nga bàkk Ngoone Mari Seen Maawo, Ngoone Boubacar Penda Yéeri, gawlo bi nga xam ni waaw ñu mu doon fekk leen fi.
Wallahi lii laa bëgg a wax ak moom de. Sire Kumba Lawbe.
Barki démb dañu rendre hommage Ndeye Marie Ndiaye Gawlo ci Yeewu Leen bi, Sénégal yëpp yëngu.
Wallahi
Ma bëgg rek ci woy wi wala ci alalaake bu la neexee nga may ma tuuti ci Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, Amari Takko ma Ndiaye.
wallahi ndeysaan morsom baa ngi.
Waaw waaw.
Alala key na
Ndeysaan.
Jóob manke moo manke alafaat alala keek ko beek kala bàyyi laak kala baaro jang sa bàyyi la gawlo.
Ndeysaan.
Sire Kumba Lawbe buubu Kumba Lawbe Ndey Mari Njaay may sa Mbay Njaay gawlo la nuy woowe baayam, jàbba sala la nuy woowe sa yaay, mbokkum ndeyam jengi sala suma yaay ak yaay Jabaay Njaay ak Boubacar Njaay Ablaye Njaay mu ni jooy te noppee gunu ndaanaan la dem nag. Alay laak lay laaxaak Muhammad Rasulullah Malikum doo gawlo
Ewe.
anaa ba yeli banna Malikum doo dana wali yeeg gawlo dem na gawlo.
Ew.
Wuy dëbbeek wuy yoo yaay a dëbbeek wuy yoo baase sa dëkk dëbbe alaa ko kay ndek baase sa dëkk gawlo.
Ew.
Abdalay Dara Mbaar
Ak
Maxtar Dara Mbaar
ak
ak Jaaro Dara Mbaar moo jëmma Yaasin daawul ma coloo dog njàppe Fatim Borso Bukaar yaayu Lamit Naar yaayu Fatou Gewel mu ndaw yaayu Duudu Njaay mbeng mi lay waye toog Nday Mari Njaay gawlo men wayul tuurut nag.
ak ew.
Alay laak lay laaxaak Muhammad Rasulullah gawlo dem na gawlo.
Ndeysaan.
Sire Kumba Lawbe Ndey Seynabu Nduur jaale naa la sa waaja dem na.
Ak
Yuusu maa jigéen maa ngi lay jooyle sama yaay ju baax ja Ndey Mari Njaay gawlo dem na.
Fan si jaale naa leen. Sire Kumbalaw be bubu Kumbalaw be Ablay Daro Mbar Maxtar maa joor ma jëmma Yaasin dawul ma ca loo doog.
Eh.
Ndaa naan lu baax la def nag.
Ndeysaan. Doudou.
La ilaha la ilaha Muhammad Rasulullah gawlo dem na gawlo.
Jërëjëf. Jërëjëf Doudou Ndiaye Mbeng. Xam nga ndeysaan, xam nga yeewu leen bi, sunu ndaanaan yi bu ñu fi ñëwee dañuy mel ni ñuy xabtalu. Ndax ay woy yu doy waar la ñuy fi woy. Barki démb ay décembre daf maa jooyloo ba mu woyee. Démb président bi mu ñëwee ci émission bi, dëgg-dëgg Sénégal yëpp a yëngu. Waaye tey li nga dem ci say woy ak it li nga waxal Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, sa ndey ja, yaram daw na. Donc xabtalu boobu daal, man daal xaw ma daal, xaw ma daal, xaw ma daal lu ngeen suy ci yeewu leen bi daal waaye.
Ah, Pape Cheikh, Pape Cheikh, xam nga Ndeye Marie. Ndeye Marie.
Da ko war a way nag, Pape Cheikh.
Waaw.
Te loo gën a xam, loo xam-xam Masamba. Masamba gën laa xam boppam, moo ko war a way.
Masamba gën la xam boppam. Dëgg la.
Ndeysaan, xam nga Ndeye Marie moom, bu ma koy way sax sama yaram dafay daw.
Ndeysaan.
Parce que sama yaay la woon, mais lépp lu sama yaay jur man la ci gënoon xaritoon, ndax moo yàq suma jàng. Mën naa ni bu ma woyee sax Ndeye Marie Ndiaye Gawlo moo tax. Ndax suma maam bi nga xamee ni moo jur sama ndey muy Maysa Ndiaye Gawlo, ku ne xam na ni moo njëkk a way rajo Sénégal. Te xoolal li gën a garaaw ci sët yëpp, man dong maa ciy way.
Ya macha
Yow kese.
Man rek, macha Allah.
Allah.
Ndeysaan.
Moo tax gaynde Fatma garaaw, première sëtu Serigne Touba. Boo gisee mu demoon tey ba mu yegg wi fenn fenn fi, parce que maam li mu yor yëpp sët la koy jox.
C'est tey doon.
Wax Ndeye Marie nag di ndaanaan loo xamee ni bi mu génnee àdduna ba tey sax maa ngi soog a génne produit bu bees.
La ca maam sëta koy jël sax.
Tellement que daf ma manqué, daf ma manqué, mosuma génne produit bu mu awul.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Boo leen déggee jaraaf bi lim ci aw nga yuux. Yàlla na ko yàlla xare àjjana, moom ak aji sooda cuun, yàlla tax nu ci barkeem.
Amin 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 amin
Pape Cheikh daal Sorano dama ragal nii yàlla bu ma am nit ñi, yàlla bu nu jooy sax ba xam, parce que
amin. Bu ñu dellu see nag, bu ñu dellu see nga jox ñu ci jaraaf bi, tëjee kook anniversaire beeg programme bi, ndax xam naa ni surprise nga bëgg a defal gars yi, mais ñun il faut nga may ñu ci.
dégg ko.